Nettalib 79. Wax yi sëriñ bi ci Sëriñ Abdullahi Jaane. Sëriñ Abdullahi Jaane bi mu nekkeek Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu ca Gànnaar, sëriñ bi da ko santoon muy jàng ba mu mujj nit ñi bu ñu ko rombee naa ko sa moroom yépp di liggéey, yow ngay jàng rekk. Mu wax ko sëriñ bi, mu ni ko Abdullahi, fii liggéey ak jaamu Yàlla dara jariñu fi, digal rekk a fiy jariñ. Siiw na. Sëriñ bi da koy xamal ne moom mi mu àndal xam na lépp, xam na itam ku nekk la gën ci moom. Moo tax ku ci ne lu mu la digal mooy li gën ci yow, moo lay jariñ itam. Ci lii ci ngay xam ne ak tànn mooy li gën ci lépp. Ci misaal, bu fekkee kii 2 at moo ko dese ci àdduna, kii 60 at moo ko dese ci àdduna, ku ci ne am na lu lay gën a jariñ fii ak fa nga jëm. Xam-xam yu mel noonu nag ñi koy xam duñu ko wax mukk ci lu dul ndigal. Moo tax mel na ni sëriñ bu mat ab sëriñ boo àndeek moom la ca des mooy topp ndigal, bàyyi tere, tey rafet njortu lool. Boo ko mënul nga bàyyi ko dem ci beneen sëriñ. Nag fii nu tollu nii daa mel ni day bëgg jeex, ñi ittewoo lu baax itam noonu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wallahu a'lam.